Ku yéeg rek mën na fay micro am. Tey nabi.
Waaw.
Koo yéegal ci live bi, may wax ba ca digg ba, mu nuyoo fi ne asalaamaaleykum, na ab la ca biti, parce que day yàq live bi ca biti. Parce que am na ci ñoo xam ne dañuy yàq live quoi. Am na ci vidéo yoo xam ne, son vidéo yoo xam ne sax looloo ko yàq. Bi ma koy jël ci live bi ak ñenn ñi di ko jël di ko dugal YouTube, looloo ko yàq.
Non, loolu tax man mi sax enregistrement yi ma xaw ko wàññi tuuti, parce que yu bëri dafa yàqu quoi.
Waaye yow Da nga leen di yéegal, bëgg lu leen neex, nga yéegal leen ñi yéeg, bàyyi ba nga nekk ci digg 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 waxtaan rek nga dégg kenn ku ne salaamaaleykum.
Yu bëri.
Pourtant ñoom ñi fi nekk ñoo leen gën a gis. Ayo Oustaz Babacar, salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Axi Mubajjal, maa ngi lay nuyu.
Voilà, balaa ngay ñëw sax, balaa ngay ñëw mu nga Oustaz, balaa ngay ñëw ma fàttaliwaat nit ñi. Bi tey na bi suñ fi génnewu 200 000 et quelque, du ma def benn révélation, parce que war nañoo dimbale sunu ñaar ñooñu ma la doon wax. Ñu ràññeeku lañ te ñi ngi def liggéey bu am solo, te dañoo nekk ci yenn jafe-jafe, duñ tudd seen tur. Nañ leen dimbale, ñi dimbale leen, kenn ku ci nekk la mën mu def ko. Kon bu ko defee ñu ngi ciy woo ñëpp. Numéro ba 78 la, 593 81 08. Lu ñu fi dugal dinañ ko génnewaat ci écran bi. Keroog 10 000 francs kese lañ amoon, lu rafetul de. Te neewoon naa 10 millions.
Xam naa gars yi événement bi ñu jóge woon la.
Yónnee moom, wax dëgg Yàlla dama ko fi bàyyi bañ yónneewaat. Kon yéen ñi ci suuf, tàppeel leen ma numéro bi te ngeen dugal Wave bi, na Wave bi waaw gaaw dugg 78 593 81 08. Téléphone baa ngi ni sama wet, may mën a xoolaale, parce que kenn ki daf koy toppatoo soxnaam, keneen ki dafay def opération, te loolu yëpp dafa métti. 78 la, 593 81 08, na gaa yi dugal incha Allah. Bu ko defee affaire bi yaatu, bu soobee Yàlla ñi jël ko yónnee leen ko incha Allah. Léegi nag ñoom sëñ na bi li gën a garaaw mooy.
Ma ne de am na kuy laaj benn question ci suuf, dooguma ne nag maa ngi jégalu ci toog bi ndax xam naa tey moom sa yaram daa tàng.
Yii tey sama yaram dafa tàng tey kay, bu may waxtaan ci digg ba moom ba benn ba ñu yégal fi kenn rek mu dagg ma ne salaamaaleykum rek
Bala nga ñëw buddi sànni. Sañse bi moom rafet na, sañse bi moom.
Ay waay sëñ Baaku, jërëjëf.
Tey moom balaa njaay nga def, balaa njaay njaay.
Yo incha Allah, yow moom tuddee naa la ko, tuddee naa la ko.
Macha Allah, tarkalla ndax.
Macha Allah oustaz, maa ngi leen ndokkeel dina dalal ak jàmm.
Amiin jiddan li la xaaya. Maa ngi nuyu Ousmane, doyen Ousmane, maa ngi koy nuyu bu baax, di jox wàccuwaayam. Moom suñu grand la, suñu fekk dañ ko war a jox wàccuwaayam. Nabi tamit maa ngi koy nuyu, sama tooñaale ko sama xarit bi.
Wallaay.
Babacar, ñu ngi dolli ziar bu baax.
Nabi ndeysaan, borom turu, xam naa profil bi moom ku ràññee lu profil bu yàgg ràññee ko la ci TikTok bi, macha Allah. Ñu ngi rafetlu sa liggéey.
Waaw.
Mooy sa profil bii, macha Allah, ñu ngi rafetlu sa liggéey oustaz. Yow moom jër du ma la sant.
Waaw, yow moom ñoo far.
Li ngay def rek moom nga war a def.
Wallaay.
Avocat tamit maa ngi koy nuyu. Avocat, maa ngi lay nuyu, maa ngi gis sa maqataa yi, mi ngi am solo trop. Yàlla dëgëral la. Yàlla fay oustaz. Xam naa oustaz nag tey bala ngaa commencé ci sa digg waxtaan bu gaa yi tappatee ba live bi gën a yéeg, am na ay leeral, ñaari point yu ñu war a leeral, parce que xam naa kon live bi dina jël temps, waaye dañuy bàyyi moo xam day nekk premier épisode bi wala nekk deuxième épisode, mais loolu bëgguñu bàyyi ko mu dem, soit mënul nekk tey.
Sëñ Babacar, baal ma tuuti rek, maanaam modérateur yi, mute yi su bëree noonu day yàq live, loolu day daane live bi.
Da koy wàcce.
Saagawul yi, waxul yenn wax yi garaaw yi jarul mute quoi, parce que mute yi bëri day yàq live bi. Ak bloqué yeeg yooyu quoi. Mu ngoog dox la.
Jërëjëf, maa ngi jégalu kon oustaz, parce que dama dégg donte vidéo bi enregistré woon naa ko, mais am na ci yoo xam ni des fois boo amee occasion yoo xam ni live bi dafa bari ay nit, ci ngay profité leeral ko. Premier point bi mooy dama la koy isaara rek, bu demee ba ci kanam, bu fi temps bi mayee, bu ñu ko xajee rek ñu dugg ñu leeral ko, bu fi xajee tamit ñu bàyyi beneen yoon. Muy dafa am Mawlana Abil Abbas Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu wa ardah wa anna bihi. Am ay lu am buntu yu ñu doon leeral ci Jawahirul Maani.
Mooy ci faslu salis bi fii maarifati haqiqatu acheikh alladi yutba, bi muy leeral ci ban cheikh lañ war a topp. Muy leeral nag ba egg ci benn point, gars yi nag dugal fa benn lëntel ni cheikh da doon saxal ne am na wàll yi boo xam ni mën nay def ay ñaawteef ak ay lu mel ni ñaan sàngara wala sàcc wala kasa bàkkaar ba ne ba tey ba tax ba ca du des nekk ab wàll yi. Fekk ñoom ni ñu ko waxee, ñoom seen interprétation ak li ko cheikh expliqué, comme Yàlla ak yaali, comme Yàlla ak yaali. Ca loolu dama leen naasa defi ñoom ni ñu ko waxee du nekkul ci Jawaahir Maani, kenn duñ ko indi. Loolu bu ñu ko taamee bëgg nañ ñu leeral ko. Beneen point bi mooy dégg naa tamit kenn ci ñoom ku doon indi ay lentar ci cheikh du fi doon leeral li nga xam ne mooy salaatul fatih, doole gi mu am, doole bi mu am.
Laaj ko man xola sama waa dëkk may seetaan, musuma dem baal, musuma dem soirée. Sama dëkk bi ma dëkk, xam nga li gën a jafe na bi dëkk ci dëkk.
Yow Oustaz, Oustaz, kon yow Noo soo de, yow noo soo de.
Xam nga lu gën a jafe? Man fowuma de. Xoolal, li gën a jafe mooy dëkk ci dëkk te sa waa dëkk kenn mënta taxaw ne kii moo nekkoon gelu Assane. Ñi baal ma ci kàddu boobu.
Yow kon defoo ni ñoom.
Kenn xola mënta taxaw ne kii moo doon, kii la Assane doon génnat. Kenn mënu ko génne. Loolu nag, est-ce que mos ngaa gis loolu? Koo xam ne dëkk bi nga dëkk kenn mënta wax ne kii la kii doon àndat ba muy gone di nobanteeg moom, amut. Man sama dund yëpp, xola sama way jur bi ma jur mu ngi may seetaan nii ak sama waa kër. Xam nga la laa baaxoo woon bi may nekk gone, la ma doon def sax mënatuma ko léegi. Dama yore benn matelas bu ndaw teg ko ci sunu perron bi, di xëy di wirda, di wirda, fanaan di wirda salaatul faatiha, di ko fanaan ba nelaw fekk ma fa rek ma wéeru tëdd. Donc ñun sunu àddina foyewuñ ko comme cëkkal maan yi axlu cëkkal gii taxaw te man loolu ma mën man mii. Sunu sëriñ yi tollu ma leen luy ñuul ci we. Waa léegi nag xale bu ndaw bii di Assane jommal leen bëccëg saa yu débat ak yéen duma leen ba ngeen di bëgg a dee. Yow ngeen da ngeen di jéggi Assane dem ci yeneen borom xam-xam yi tasawuf yi, jugee ci borom xam-xam yi tasawuf yi di dem ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasulullah. Iñaan nañ seen xol bi bon na ba Xaadimu Rasulullah ñi ne moom njëkku koo tudd Xaadimu Rasul bi, am na ñeneen ñu ko tudd da ko usurpé. Ak ko tudd noonu de kenn xamee woo ko moom. Iñaan nañ ba bañ seen nitu réew. Taal réew mi lañ bëgg, balaa ngeen di taal réew mi ñi taal leen benn benn ba bëccëg. Man maa la ko wax. Wallahi état bi danañ rëccu lañ ci yéexoon a waxee. Danañ fekk bay wéy mbuus. Maa ngi leen koy wax nag. Président.
Mais Oustaz, xanaa ñoom bëriwuñu fi.
Matuñ fi ñaari nit. Dañoo rëy La ak seen association.
Nga ni?
Seen association boobu balaa may dee ñu ne association Ibadu Rahman, ma ne leen déet, Ibadu Rahman bi de association la. Ibadu Rahman melokaan la waaye du association. Ibadu Rahman jamiatu fekk ay piège la, parce que suñ ne la ñun ñooy axlu sunna, ñooy dund sunna, yow boo jàngut xamoo dara, nekk ab gone, da ngay ñëw rek ne yii kon ñooñu ñoo baax, ñii ñooy axlu sunna, parce que nee nañ ñii axlu bi daal ñoom ñooy axlu sunna, kon naa dem topp sunna sa fekk piège la. Sunna soosu du dara lu dul seytaane, du tus.
Kon ñoom tarixa lañ yor.
Xoola, dañoo yore tariqa, yore lobi. Yore mazhab, seen mazhab bu bopp. Dawlal wahabi yoonu bii nii mazhab la di. Léegi nag ñi ñëw nag indi seen association Ibadu Rahman boo xam ne alquran ba mu koy wax Ibadu Rahman da cee teg allazina, toppal allazina ga rek ba fay iza xaatibuhumul jaa'iluuna qaalu salaaman. Yow nag ñoom est-ce que xaalu salaaman lañ jëfee ñoom?
Ñoom ñoo xam ne ku ne benn ñi ne la. Ku ne jàmm ñu ne la ay la. Ñooñu ñooy xaalu salaaman. Yàq nañ Nigéria, sa sonal nañ Côte d'Ivoire, sonal nañ Mali. Fitna bépp bu am ci àddina bi fii yëpp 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 yëpp, fitna bi, musiba yi àddina bi mooy wahabisme. Amul benn réew buñ leen di doolelee wala buy wax ci ñoom lu baax. Ñoom musiba, canceru islam wala canceru monde bi mooy wahabisme, ay yéeféer yu bon.
Mais oustaz, ma am lu ma la laaj.
Seen association waaw.
Est-ce que wahabi Wahabi boo demee ci àdduna bi, est-ce que ñoom am nañ fa ay kër comme ni ñu naan kër Serigne Touba, kër Tidiane yeeg Nangam am na fa?
Dëkkuñ fenn. Balaa ngay am kër gu ñuy def ay comme kër Sëñ Touba gi, balaa ngay am kër gooy di askanale sa sëriñ, nga am kër ñoo xam ne ñemewu ñoo dëkk fenn ndax ñàkk wóolu àddina, ndax toj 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 rek. Démb am na kilifa gu ma woo di ma wax ay terrain yu docteur Ahmad Lo tappale. Ay waay, yéen ñi xamuñ ne man noppi bañ a wax ci man rek moo leen jig. Billahi, ñi seen kaay dama ko téye nii. Nii laa téye seen kaay yi. Wallahi nabi, li ma yore ci gaa yi, su fekkoon ne kenn ci waa tasawuf am na ko, ñii dee nañ. Billahi wallahi talaay, dee nañ.
Man de bu ma ko yoroon ñu yàqu de.
Nabi, man photo Omar Sall bii maa ngi koy yore naa photo Omar Sall mu sol kilootam, yore naa ko lu ëpp 5 at boobu ba léegi, ba su seen ma mbëkkanteeg ñoom te musuma ko génne.
Mais lan moo tax depuis boobu ba léegi nga denc ko? Lan nga doon xool quoi?
Citation directe, danaa ko citer directement di xaar mu plainte ma. Su may dem ba indi leen lan la docteur bi, faux docteur boobu wax ci téereem bi, moom laay yóbbaale ne leen moo saaga samay sëriñ, ma saaga leen. Wala kum fil qisaasi hayaatun, Yàllaa ko wax. Yàlla nee na wala kum ñeel na leen fil xayaati ci dund bi qisaasun fayu, bu ngeen fayu du ngeen mën a dund. Su ma plainte ñi dem jàkkaarloog procureur, ma xotti pasem boobu noonu yóbbu ko, wax ko procureur, firil ko ko ne ko moo saaga samay sëriñ, ma saaga ko. Jeex na. Na ma plainte, su ma plainte dootu ko dolli de. Man bokk ma ci ñooñu de. Ñama fi songoon ñëpp, ñama songoon ñëpp, kenn amu ci ndam. Junj la nag, bàyyi leen xel loolu. Man duma boote wuñ ma journal de. Ay ponkal yi ma songoon ñëpp tëddaat nañ ci suuf. Man faalewu ma ku Yàlla bind. Dégg nga, ku Yàlla bind nga ñëw fi di xas suñ sëriñ si, faalewu ma la ak ko doon. Man boo fonkul tasawuf, soo xasee tasawuf ak koo mën a doon, ma yemale naa mbaam mu dee. Ñu demaat ci Omar Sall tuuti ci la mu wax ci sëriñam ki nga xam ne mooy sëriñam.
Su turandoo yi Imam Moustapha Guèye moo yore woon kaye bi.
Daf ko bëgg a defal suñu sëriñ bi nga xamante ni moom mooy Alxaaji Moustapha Guèye.
Daan bind liste turandoo yi Imam Moustapha Guèye moo yore woon kaye bi.
Góor gi nag ku bëri ay turandoo, macha Allah, lu ko Yàlla defal.
Nañ tapote balaa 0h30. Waxoon naa leen balaa 0h30 pour ñu yegg 2 millions. Instant ñu ngi ci 1 million 300. Ñaan nañ leen ko. Acca, nañ tapote, nañ tapote tey dégluwaale, nañ tapote tey dégluwaale, nañ tapote bu baax a baax a baax, parce que tey 6 millions la ñu waxoon ne war nañ koo mën a yegg, ndax 1 million, 5 millions 500, xaw ma 5 millions 400 la ñu yemoon keroog. Tey war nañoo am 6 millions, muy une première fois, kenn amagu ko nag, parce que ñun suñu score, influenceurs yeeg ci caaxaan sa jot dañ leen a romb. Acca, déglu leen ko.
Kaye bi man maa ko yoroon.
Ba mu fay jógee année boobu mu ngi moo yore woon kaye bi.
Góor gi nag ku bëri ay turandoo, macha Allah, lu ko Yàlla defal la. Kaye bi man maa ko yoroon.
Ba mu fay jógee année boobu mu ngi tolloon ci 79e turandoo.
Man bi may mujj bind ci ay turandoo, maa ngi yemoon 79e turandoo. Kaye bi man maa ko bindal.
Ci la fa jógee ci ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuma ko wax ci rajo. Moo tax bu mu demee bay wax ni Imam Moustapha Gueye ko yar, jàngal ko li mu xam yépp ba ci tafsir Alquran.
Cheikh Moustapha Gueye moo ma jàngal tafsir, li ma jàngal ci xam-xam mënu.
Te mu ba mu fa jógee attaqué na Imam Moustapha Gueye.
Léeg-léeg doon nañ am sax fu ñuy wute te xam-xam moom.
Dégg nga la ma wax, nee naa léeg-léeg mu attaqué Imam Moustapha Gueye, te waxal na ko boppam, nee na léeg-léeg ñu am fu ñu wut di Imam Moustapha Gueye. Moom Imam Moustapha Gueye, kum raw dawoo ko Sénégal tout. Ba muy ñemee wax dëgg Sénégal, kenn mësu koo ñeme. Tey la neex rek, mais njàngaleem arab moo ko xeex ak Senghor mii bañ dugal ko ci fonction publique Sénégal gi ngeen di dégg. Omar Sall su taxawee ne damay wuuteeg Moustapha Gueye, yow Moustapha Gueye, Baye Niass yar ko, jàngal ko ba mu fees dell, boole ko juróomi doomam, yóbbu ko mu jàngi université Xarawiyin, jàng fu ne, jiite aj ji, nekk commissaire au pèlerinage, ëpp lu mu aji Màkka, aji na Màkka 70 fois yoo xam ne dafa dem nii rek, dem aji, dem Màkka gi 49 fois.
Mais Oustaz, am na wax ju am solo gi nga wax léegi, nga ne Imam Moustapha Gueye, Baye Niass moo ko jàngal.
Baye Niass sa ko yar, jàngal ko ba muy dem ci tegu ci loxoy Baye Niass, matagul woor, amagul sax 10 at, en 51.
Macha Allah. Est-ce que
Baye yar ko, jàngal ko, jox ko ay rakam ñi jàngal ko, boole ko juróomi doomam. Muy Cheikh Mahi mi xalifa bi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér, ak Baba Lamine Niass, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér, ak Papa Aqibu ak Papa Naziru, boole ko juróomi doomam yooyu, yóbbu leen université Xaraawiyin bu Maroc ñi jàngi. Ñooñu ñooy loo bi nga xam ne ñoo nekkoon Maroc. Mu jël Imam Assane boole kook ñeneen, ñooy loo yi demoon fee nga xam ne moo di Égypte, ci bourse yoo xam ne kii moo ko joxoon, Gamal Abdou Nasser. Ca la ñum Imam Assane demee woon. Kon Baye Niass lim jàngale mooy jàngale diine ju mat sëkk, yar ay doomam, yar ay taalibeem, yóbbu leen ñi jàng. Keroog bi taawu Imam Moustapha Gueye juddoo, ñu ngi may dégg de, waa kër gaa ngi may dégg de, ñu ngi ci live bi sax. Doom yaa ngi fii ci live bi, muy Cheikh Ibrahima Niass. Fekk Imam Moustapha Gueye bi muy dem di jàng ji, Baye Niass di ko yóbbu mu jàngi. Soxna Imam Moustapha Gueye di aawam, benn soxna la amoon, mu ngi tollu diggante. Keroog bi mu génnee àddina, bi mu gane bi soxna si fexeem Yàlla lay firi. Dégg loolu?
Man Omar Sall mi nit la am lu mu doon.
Léegi nag imaam ñi tafsir ci jumaa ji, vidéo baa ngi fii. Imaam ne am na ku ma doon jéem a tontu fan yi ci rajo bi nekk ci raay bi fii, ne Oustaz Moustapha nee na dafa juum wala dafa jàdd wala dafa tarxi, nii la ko imam waxee, yàlla na ko Yàlla yërëm, rahmatullah alayhi.
Ndeysaan, amiin.
Nee na dafa jàdd ndax Moustapha Gueye dafa juum, nee na Yàlla du fexe. Moustapha Gueye ca yarga, imam Moustapha Gueye ku judd 1937. 37, yow nga judd barki démb boo njaay, doomam yi sax mën laa jur, nga taxaw di ko jéem a ñàkkee teggin, te terewul moom ba mu lay tontu dalaa tontu ak yar. Bu ko neexoon mu naan maa la jàngal fii barki démb boo njaay nga, mais defu ko de. Imam daf ne kooku nag moom moo juum, imam sax daf ko ormal ba tudd ko, moom moo juum, Yàlla du fexe. Benn déggloo olof wala déggloo alquran, nii la ko imaam waxee. Benn déggloo olof wala déggloo alquran, ndax makrullah. Lan mooy fexe? Nañ définir lan mooy fexe, nii la ko imaam waxee. Ndax fexe mooy kuy jéem dara mënoo ca dara, nga di ko fexe, nga di ko jéem. Yàlla du ko def. Yàlla du fexe, day dogal. Ndax olof sax wax na ko nee na jaam ak pexe, Yàlla ak dogal. Jaam mooy fexe, Yàlla di dogal. Yàlla du kuy fexe, mooy kuy jéem dara, mën naa am mu sotti, mën naa am mu ñàkk sotti, te Yàlla lu mu dugg mu sotti. Kon Yàlla du fexe, Yàlla day dogal. Daal dina ko yow loolu lépp wolof la, déggaloo olof, xamuloo alxuraan, ni da ngay critiquer Moustapha Gueye, waaye baal naa la, da ngaa xamul moo tax.
Ndeysaan.
Kon kii mooy cëkkalmaan bi nga xam ne moo ne day c'est un donneur de leçon. Nee na Moustapha Gueye du ko ñuy gàgganti, kenn mosu koo gàgganti ci masala. Man mii di taalibeem rek, kenn mosuma gàgganti ci masala, te du tuuti nañ ci nag, réyu ma de, mais bés bu set ma téye leen ci masala yi. Man xanaa ñi ma bokk tasawuf sax des fois ma laalanteeg ñoom, waaye kan moo mës a gis masala bi Oustaz Assane wax na ko, indi nañ ay alquran ak sunna, weddi na Oustaz Assane. Te damay jël téere yiñ gën a fonk, ma xool ko gàgganti yi, jël ci benn boo xam ne am na faute, ma génne ko teg ko ci table. Ku weddi rek laajal ñi ma songoon. Léegi nag ñu demaat ci Omar Sall. Kon man mii taalibi Moustapha Gueye, nga xam ne la illa Moustapha Gueye pëndam sax jotuñ ko. Moustapha Gueye pëndam dàllam bu mu romb sax.
Gueye lay ndamoo fu mu toll. Kon nag incha Allah kenn ku nekk ci yéen na ko defal ñaan incha Allah ak kalimaat axiira.
Waa léegi Ahmad li mi muy wax, Ahmad li mi muy wax ne moom Moustapha Gueye lay wax ne seen daara wala Ahmed li. Ahmed li pourtant taalibi Moustapha Gueye la de, Moustapha Gueye ko jàngal, te pourtant moom nee na sëriñam la. Ahmad Arouna li bépp son imam Moustapha Gueye bu ngeen dégg imam Moustapha Gueye wax, Ahmed li moo ko defar. Moom moo doon yore studio bi rek di enregistré yëpp, imam Moustapha Gueye ko jàngal, te sëriñ la ci Omar Sall. Waa léegi yow taalibi Moustapha Gueye rek di sa sëriñ, jàngal la lu bari, nga ëlbateku ne da ngay critiquer Moustapha Gueye. Boo amoon jom doo ko def. Léegi nag damay ñëwaat ci ba tey ci kan njuur, kan njuur, kan njuur. Xamoon na ne bu ma ko jëlalee rek mu dee. Fenam yim fen, bu leen ko fàtte. Bindal leen ma fii kan njuur moo dàq fen. Imam bi bu leen ko ci boole parce que du imam. Ayo sëñ Nabi, sëñ Nabi.
Yow Saas.
Aca joxel tey, joxe guñ kàddu yi ñu joxaale gaa yi ba pare ma ñëw ci, wala ma ñëw ci bu la neexee ci Muhammad ibn Abdul Wahab, alliance am ba ak Master Amfar ak Muhammad ibn Saoud.
Waaw, ayca bisimilah, bisimilah.
Su ko defee ñu doog a joxe kàddu yi après. Léegi Liñ leen doon wax ci wahhabisme, instant bi ñu ngi ci 0 heure 18, 1 million 500. 0 heure 30 la ñu waxoon nañ fexe am 2 millions yi. Incha Allah, fexe leen nañuy jaayante ko comme ni ngeen def lale, en 3 minutes rek door ngeen ko. Te boobu 700 personnes la, te yéen a ngi ci 909 personnes. Instant bi war naa mën a am taf taf. Su ko defee suñ ci paree après Moussa mi ba business bi nabi dinaa wax ci histoire Muhammad Ibnu Abdul Wahab, dinaa ko wax, dinaa wax ci arab ak ci olof. Français bi incha Allah ba mi dina ci traité, lire ci tuuti ci histoire biographie Muhammad Ibnu Abdul Wahab, nit ñi xam ci dara, mais ci français la koy def incha Allah. Ndax ñun sufiyanke yi suñ live dafay faral di jax, maanaam day complet, lépp a fi nekk. Kan njuur Kan njuur. Kan njuur, ñaata yoon laa la woo? Xamal luñ la waxut, man duma sa morom. Su ma jugee ci yow bokk maag ñi ngay sufiyanke yi ngay xeexat ci live yi ñuy wax di benn. Benn ñaaro ñaaro yow de yooyu de. Man dama lay régler à ma manière te doo benn, duma benn. Bennoog yow. Xamal sa morom te nga xam sa bopp, dem toogi sa place. Man duma sa morom de. Comme que seen baay Ahmad Lo ak seen baay Omar Sall, ñooñu ñoo ma def may nit, xam nañ ma. Bu ngeen demee woo leen téléphone, ngeen laaj leen kan mooy Assane Touré. Maa yore karawaas gi leen di faraj farajee fu guddeeg bëccëg te ñemewuñ ci dara nag. Kenn du xola seen booy kañe yi la ñuy yeble. Bindal leen ma ko, kan njuur, Oustaz Assane du sa morom. Bindal leen ma ko foofu noonu. Xol bi dagg mu dee te du ci mën dara, ndax gaa yi ngi enregistré live bi, commentaire yi di ci dugg te du ci mën dara. Yow kan njuur, li ma mën fii sax, yow xam nga ne du ma sa morom ci benn côté. Yow seen baay yi lay jàpp fëgg leen ba ñu bëgg a dee. Bindal leen ma ko fii, Oustaz kan njuur, Oustaz Assane du sa morom. Waaw, du seen morom yéen ak lu cëkkalmaan yooyu. Ku ko ci weddi rek nañoo ñu jàkkaarloo débat. Man dama ko lancé. Match bu ma Bu ma dugg dugal bi.
Wute nga Xaamid. Am na ku ñuy wax Xaamid, kooku de daw sax mënu ko daw.
Waa léegi ñun nañ organiser ñun ak ci këlmaan yi benn match. Balaa Yow xanaa gisoo seen unk yi, seen unk yi, seen uxti yi, ñoom ñoo tudd unk yi.
Ah, da nga leen bëgg a rey nag.
Bindal leen ma uxti yi égal unk yi. Uxti yi mooy seen jigéen ñooñu di muuru noonu, seen jigéen yi muuru noonu, seen burkaay yi ma nii ay kaña ca ñii da ngay waaru. Bindal leen ma unk yi. Match wahabiste ak sufiyanke. Xanaa balaa ñuy football sax, xanaa ñi ñemee ñëw nuyoo wante ak ñun, ñoo xam ne ñi mu ñoo jàkkaarloog sufiyanke yi ci mbedd mi, danañ football ak ñoom ci terrain. Nañ leen dëbb bañ nooy. Seen unk yi buñ taxawee seen kanamu unk yi rek commencé di firi ay yàlla yi, di ko firee nu mu leen neexee. Dégg naa léegi seen unk yi ñi ngi ñëw par ndànk-ndànk de, parce que léegi unk yi ñi ngi dem ci piscine yi, sol seen burkaay yi dugg ci piscine ba ne dañuy daawoo ci biir piscine bi, ñi ñoo neex.
Daw piscine kay.
Damaa gis benn vidéo ay yu bëri, gis naa ci 4 xawma 5.
Unk yi nekk ci biir piscine bi di daaw, ñi ngi def seen burkaay yëpp.
Buñ fay jógee di soj de, ma ne ko buñ fay génn di soj.
Ak seen yére yu forox yooyu noonu, seen burkaay yu forox yooyu, xola xola ñi nekk ci biir piscine bi naan nii, xola unk yi, non, unk yi doy nañ waar ak ñoo ñaaw nag, ñoom amuñ ku rafet.
Cheikh Seck, yégal yégal, waaw, gisuma la woon.
Xola unk yi nekk ci biir piscine bi naan nii, xola ci ndox mi naan nii, naan xam nga hadis boobu yaa uxta Seyda waxoon na ne hadis bi ba pare nag di sangu, di sànni ndox mi nag naan nii. Unk yoo xam ne buñ paree dem rendez-vous ci seen xawma seen unk yu góor yi, taxawaalu rek lañ.
Mbaa melu ñu saa Touba, saa Touba di mënul ndox. Keroog bu mu duggee ci piscine daa doon bëgg a lab.
Sa Touba sa tane na xanaa saa ragal yi kay ngay wax, saa ragal yi nga xam ne ñëmu ñoo ñëw jàkkaarloo man.
Keroog ba mu duggee ci piscine bi génneen day dee, neen wuyaay damay dee.
Ah, daa
damay dee, damay dee, damay dee. Daa
Mais nag saa moom moo tane gars yi moom, wax dëgg Yàlla. Parce que ñoom ñee moom ci biir piscine ba lañ nekk na dañuy daaxawaa ci piscine bi, booy ku ñuy daaxu foofu luñ fay def.
Ça am na benn vidéo bu ma la envoyé sa WhatsApp, après nga xool ko.
Daaw bi yaa imam, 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 tey ngaa génn ci li nga ne.
Nabi, question bi ñu war a laaj Question bi ñu war a laaj, ñan ñoo doon filmé foofu bés boobu?
maa ngi leen di ziar bu baax a baax de.
Unk yi naan, unk yi nekk ci biir piscine bi, wallaay nab bi bu ngeen gisul vidéo boobu rek da ngeen di kii, da ngeen di tardé. Soo ko gisee, xola ñu ngi ci biir piscine bi naan nii, xola ak yi akawaat yi, wax dëgg Yàlla, gis nga hadis boobu bi ko Cheikh Alpha di firi, Cheikh Alpha bi mu koy firi daf ni hadis boobu yonent bi alayhi salatu wasalaam, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam nga ñoom bu ñuy wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ñi ñu créé comme ay kii rek, comme ay yow booy daaw looy def ci piscine bi, looy def ci piscine bi, doo génn. Ah, sawa ñu nekk ci piscine bi, xoolal da ngay toog ba ci yàgg rek gis kenn ki yëkkati affaire bi, fenêtre bi, pare-brise bi, yëkkati ko rek aj ko nii, xool nii cet tuuti. Yow loo sol say pourtant xoolal sunna la alxuraan non. Unk yi ñoo yara deku unk yi xoolal.
Yooyu.
Ba pare.
Boobu ana ax yi ñoom, ax yi fu ñu nekkoon?
Ak yaa ngi fële, axawaat yi ñoo nekk fii, ñoo nekk fii.
Seydi Assane, est-ce que man du ma leen bàyyi, sama batterie xam naa instant dafa mi ngi commencé wàcc.
Voilà, léegi xaaral, fii laay daaneel nga ñëw tuuti.
5% moo ci des. Am na benn vidéo bu ma la envoyé, xam naa bu fekkee mën nga ko def ci sa beneen téléphone bi.
Waaw. Fa la nekk ci WhatsApp bi.
Ah, dafa am Waaw, sa WhatsApp, sa numéro WhatsApp naa la ko envoyé.
Léegi nag bi doxalaaleel ma dugg ci, ma génn parce que ci sama téléphone bi la ko envoyé, ma dugg foofu noonu day wane ne man maa ngi en pause, mais yéen day continuer nii.
Ma ngoog, ma ngoog, bu mu yàgg, bu mu yàgg, bu yàggee rek te mu tëb quoi.
Waaw, du taxaw.
Mu ngoog.
Yow sëñ Babacar, yow sama beneen numéro bi sax, est-ce que yoroo ko yow?
Mooy bi ñuy fàttali diggante lu bari mën a yomb. Waaw, boo xoolee sa WhatsApp rek, envoyé naa la ko WhatsApp direct.
Xaaral ma transféré ko foofu. Aywa, nab bi doxalaale nii.
Aywa. Xamid, Xamid, bisimilah, yaa ngi doon wax de. Xamid ndek mënul football sax. Xamid, yow it sa yéeri sew na de. Tet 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 tet, bisimilah.
Léegi Seydi, nañ jox Serigne Modou, nañ jox Serigne Modou mu ñëw. Nañ jox Serigne Modou, dafa foofu fi laa ko fekk.
Non non, yaa ko fi jiitu, moo tax may def kii affaire yi kay.
Ah kay, ah kay, jox ko mu ñëw.
Ay jogoon, ay jogoon, sëñ Modou, bisimilah.
Sëñ Xamid.
Ñoo ngi lay ziar, sama sëriñ.
Maa ngi lay ziar baax, sëñ Nabi.
Ñoo ngi lay màggal di tuub nag ci taaxulu bi depuis boobu ba léegi. Ñoo ngi ruube rek.
Man kay maa ngi toog diree rek, oustaz moom, tabarakallah.
Moo koy tar.